Dem na nag.
Ah ah waaw, waxoon na ma pusal ma toog.
Te yow sax papa ku soof nga.
Ah.
Sànq ba léegi fii laa taxaw di la xaar, nekkoo fi. Yow fan nga demoon? Léegi si la deuxième fois nga def ko fii laa lay bàyyi, nañ sàcc sax sa caay bi.
Ah, la ilaha illallah. Ay ay yéen caga bii, ay yéen kii caga la di. Ah, kii de nii la mën a mel ndax ndey ja, doom ja, ndey ja. D'accord, waaye ma dem xéewlu ji, man moo fi ne sax di wax naa xéewlu ji. Laa ilaha illallah. Ah waa yow.
Kon yow yaa ngi ci biir.
Ah man de léegi laa ñëw laaj la, ñun da ngaa dem di tuur xaw ma nag.
Damaa demoon suñu natt bee wallaay.
Kañ nga ñëw?
Ñëw naa sànq.
Ah. Jàllal ne jox ma toogu bi ma toogal foofu. Naka koor gi nag?
Koor gi mbaa mettiwul tey sa côté?
Ah ma yow bañ a métti, koor dina yomb. Koor.
Ñu Mariama lay laajte.
Waaye nu dund ak yow Mariama, waaw ndeysaan.
Mama, ana sa jëkkër ju neex lii?
Ñooñu day moo la waxoon seen jëm.
Ah.
Koor méttiwul, kenn du ko laaj, da nga naan koor gi mbaa yaa ngi ciy génn.
Moo tax it Mariama ngi lay laajte.
Mariama man ba.
Mariama Diallo.
Ah, Mariama Diallo.
Yow koor gi jàpp na la de.
Ana Balla Mbay?
Mu nga fa bën a wax.
Balla Mbay de bi ma koy jàngal tëgg, bi ma koy jàngal tama, taas mbaq de daj naa 3 weer ma di ko jàngal taas mbaq.
Ba léegi nag.
Ma nga Allemagne.
Mu nga Allemagne léegi.
Mooy baadoo la du ma woo. Mbaa nee nga ko mu yónnee ma sukkaru koor.
Dinaa ko ko wax incha allah.
Nee ko na bar.
Dinaa ko wax Mariama, dina ko ko wax.
Yii koor gi de tey sa waay. Man dama ci am lu mel ni tension.
Déedéet kañ.
Waaw, tension démb ba léegi daal sama tension bi day yéeg ak a wàcc.
Waay.
Mais nag ça va aller.